Bàyyi ne fa amma fi zamanina haada, ndaal suñ jamono bii, faqad maala jéng na al amru mbiri jéng na ilaa man jëm ci ka nga xam ne lam yakun nekkun muridan di taalibe xattun mukk xattun cay yadda yi muy oote ashuyuqata sëriñ. Bàyyi ne suñ jamono bii mbiri jéng na ci ki nga xam ne musta doon taalibe, ki nga xam ne musta doon taalibe, jaarul ci taalibe, nekk taalibe sax muy oote sëriñ. Jékki-jékki rek soli yére kaalawu mbooloo topp sa kaw ngay oote ak sëriñ. Bàyyi ne mbiri ci jamono boobu ci lañ ne. Ndax booy oote sëriñ am ñu topp ci sa kaw, fekkee yoo xamoo dara dëgg-dëgg, mbiri dana gën a sànku. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bis penc du sànku, du taxaw mukk lu mooy xam-xam dafa néew, te xam-xam bu néewee réer dafay bëri, te réer bu bëree dañuy wéy réer ñooñu dañuy ut, dañuy sàkku li nga xam ne mooy njiit. Buñ amee ay njiit, njiit yooyu doon njiit yu réer, ñu leen di laaj ñu gën a yóbbu nit ñi si réer, boobaa réer bi réer gën fee sax. Bon jamono bi dëgg-dëgg comme nu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waxoon rek moo fi ne, nit ñaa ngi oote sëriñ, te fekkoon bu ñu oote sëriñ sax buñ ñëwee si ñoom danañ fekk loo xamante ne danañ ñëw si dana mën a jëriñe sax ñu ne waaw, waaye dañuy oote ak sëriñ sax fekk ñoom jànguñ, teguñ ci yoon bi, jàngu awuñ ci yoonu taalibe, nekk taalibe loo doonu taalibeem naka nga mën a doone sëriñam. Bàyyi ne fa amma fi zamanina haada, ndaal seen jamono bi, faqad maa la jeng na al amru mbiri ilaa man jëm ci ka nga xam ne lam yakun nekkul muridan taalibe xattun mukk yadda ay mooy oote sayuqati sëriñ, koo xam ne mënta doon taalibe mooy oote sëriñ, wa yuxbiru muy xibaar bi sayuqati sëriñ aljuhaala ñi nga xam ne ñoo réer ñi, wa dulaala wuy sànku ñi. Mu dem si ñu ñi nga xam ne dañoo réer, dañoo sànku, teguñ ci yoon, mu dem foofu ne moom sëriñ la, ne moom dafay oote daa ilallahi, te dëgg-dëgg mbir yi demeewut noonu, mbir yi demeewut noonu. Dem si ñi nga xam ne dañoo réer, dañoo sànku, dem si ñi ñooñu di oote li nga xam ne mooy mbiram sëriñ. Bu ko defee comme ni ma la ko waxee sànq rek, réer gi gën fee sax, réer gi gën fee des. Ndax Mawlana Cheikh Ibrahima waxoon na ni réer ñaar la: réer ak réer si kaw réer. Réer mooy taalibe yi réer gu nekkee, mooy ñi nga xam ne réer nañ, nangu na ne ñoom dañoo réer, ñoom danañ utali ñi nga ñu leen xamal, dégg nga. Waaye réer si kaw réer mooy réer gi nga xam ne sëriñ si si lañ nekkee, mooy ñoom dañoo réer ba pare nangu ne nanguwut ne dañoo réer. Fekkee dañoo am ay dof yoo xamante ne dañoo topp seen gannaaw, bu ko defee réer gi gën fee sax, réer gi gën fee nekk, dégg nga. Dëgg-dëgg mbir yi si jamono bi si lañ ne, ñi nga xam ne ñoo réer xamuñ dara ñooy gën a mën a wax, ñoo gën a mën a oote sax ci ñi nga xam ne ñoo xam, si ñoo xam te ñoo xam. Day dellu si waxi Seydina Ali yu waxoon ne ñu réer buñ noppi woon ñu wax, ñu xam wax rek, boobaa mbir yi dana yëkkatiku, boobaa jafe-jafe yi dana jeex. Waaye ñu réer sax ñoo gën a bari wax ñi nga xam ne ñoom ñoo xam. Wa yuxbiru muy xibaar bi suyuqati sëriñ aljuhaala ñi réer ñi, mais nag waddulaale way sànku ne la leen xibaareel min jahaalati si réeram waddulaale sànku tem xirsan ngir xër. Lan moo ko waral? Lintizaari zikrihi ngir tasaaru tuddam, ñuy dem naan jotaay bu ñu dem naan diw diw diw, loolu rekk ko si yóbbu. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala yóbbu ko. Wa suurati ak siiwam, bëgg ñu koy tudd fu ne, bëgg ñu koy waxtaanee fu ne, bëgg di ko yëkkati garaatam, loolu rek moo tax mu dugg si mbir moom. Wa kasrati muridi ak bëri li nga xam ne moom mooy taalibeem ak bëri taalibe. Ndax baaxoon ne fa man araada zuhur fo abdu zuhur, bàyyi ne képp koo xamante ni bëgg na feeñ rek yow danañoo xam ne yow jaam ak feeñ la, waaye képp koo xamante ni bëgg na koo xamante ni nëbbatu na ñoo xam ne yow jaam ak nëbbatu nga, fu kooku moom jaam ak nëbbatu la, dégg nga. Te njëkk feeñ sax te Yàlla njëkk feeñ te Yàlla def namu ci yow feeñ, loolu daf lay teree feeñ. Moo tax mi ne lintizaay zikri yi ngir tasaaru tuddam, wa suurati ak siwam, wa kasarati muridi yi ak bëri li nga xam ne moom mooy taalibam. Bàyyi na waqad jaalu def nañ haada saanul azimi mbir mu màgg bi mooy yoonu sufiyanke mi, wa sanaa i ak yëkkatiku jasim ba aji rey laxiba sibyaani foo xale yi. Mbiram sufiyanke yoonu tasawuf nit ñi sàggane nañ ko, nit ñi foowe nañ ko ba léegi sax, dégg nga de, ba léegi sax nit ñi sax dañ koy fooyee, nit ñi amatuñ ne yaqin ne dëgg-dëgg ndax mbir mi dëgg la, ndax fooyee gi nga xam ne ñu ngi koy fooyee Asraar mbir yi nga xam ne moo nekk si yoonu sufiyanke ñu ngi koy huññee. Bàyyi ne dëgg-dëgg mbir mi yegg na foo xamante ni sax nit ñi, xale yi sax ñu ngi koy fooye. Wa duxkati seytaani, ak rek li nga xam ne moom mooy seytaane, ata yatawaarasuuna, jëm ba ñi nga xam ne ñu ngi koy donante. Mbir mi yoonu sufiyanke mi sax da ngay gis ku ci nekk dama génn àdduna, doomam donn ko. Yoonu sufiyanke du lu ñuy donn, ndax Baay radiyallahu anhu ba mu ko fatxu bi njëkkee njëkkal, xamulu ko doomam. Kan la ko xamal? Mbokkam la ko xamal, mooy Baay Cheikh Serigne Baye. Dégg nga, boobu sax dafay sori. Ñi nga Baay Ñas radiyallahu anhu ba mu génnee àdduna, kan moo nekk ci xilaafa gi? Sëñ Aliou Cissé moo nekk ci xilaafa gi. Bon, Baay Ñas daf loon joxe darsu ne mbir mi du mbiram doom, mbir mi du hut mbiram donante. Alaay Ablaay mu ngi fi woon, Cheikh Ahmadou mu ngi fi woon, Pape Cheikh mu ngi fi woon, matee nañ ko sëkk. Waaye Baay Ñas da doon jàngale ne mbir mi du mbiram donante, ba Sëriñ Aliou moo donn li nga xam ne mooy xilaafa gi, nekk awalu xalifatu Mawlana Cheikh Ibrahim, dégg nga, Ñas radiyallahu anhu. Bon, mbir mi nekku doonante, mbir mi gën a xam la, gën a tegu si yoon bi, dégg nga, yoonu sufiyanke. Waaye nag maal asaf nit ñi dem nañ ba léegi dañ koy doonante. Nit ñi dem nañ ba léegi bu fi baay bi jógee ko, doom ji ñëw placé wu, doom ji xam na xamut, ñoom seen yoon newu si, ndax baay moo fi nekkoon, bu génnee àdduna moom rek moom moo fi war a ne. Moo tax mi ne ataa yatawaarasuuna, jëm ba nga xam ne ñu ngi koy donante. Kullu ma maata waahidun minhum, képp koo xamante ni dee na si ñoom rek, kaanu mu nekk yajlisuuna di toog, ibnahu dooma, maqaamuhu maqaama baayam. Ñoom sax dem nañ ba nga xam ne ñu ngi koy donante ba képp koo xamante ne dee na si ñoom sax ñu jël maqaama bi jox ko doom ji, saxiiran kaana aw kabiran. Doom ji xale la, seen yoon newu si. Doom ji mag la, seen yoon newu si. Doom ji xam na, seen yoon newu si. Te doom ji xamut yoon, seen yoon newu si. Lan la? Mooy li nga xam ne moom mooy bàyyi moo fi nekkoon, bu génnee àdduna moom fi war a nekk. Dégg nga, yoonam sufiyanke, dégg nga, comme na ko bàyyi radiyallahu anhu, mbir yi daal jéng na, jéng na trop sax. Saxiiran kaana aw kabiran. Wa yalbasuuna, ñu koy solol, minhu si mu alxiraxu yëre, jë nga, ñu solol ko yëre, nit ñi maanaam solol ko yëre yu mag yi nga, yatabarakuna, ñuy barke bii si moom, ñu solol ko ay yëre, solol xale bi yëre, dégg nga, rangal ko maqaama yoo xamante ni kenn xamul maqaama lan la, dégg nga, muy oote, fekk lu muy oote noonu xamul ci dara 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 dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni buñ bokk na ci mandarga tukkilam àdduna mooy buñ demee ba njiit yaa ngi oote te ci la ñuy oote xamuñ ko, ndax lii lu baax la wala lii lu bon la. Loolu bokk na ci nga xam ne mooy mandargaay tukkil àdduna. Jël doom jooju solal ko yére, solal ko dara, mu toog, nit ñi ñëw di barkeelu, di joxe àddiya, te fekk sirru ba nekku ci moom. Yatabarrakuuna, ñu ngi barkeelu bii ci moom. Wa yanziluuna, ñu koy wàccee manazila masaiq, wàccuwaay sëriñ, ñuy wàccee ko wàccuwaay sëriñ. Fa innahu nag moom li fa haadi lii bàyyi ne musibatu musiba la, bàyyi ne lii daal musiba bu rëy rëy, amul musiba bu ko gën a màgg. Wala xalla hada tariqi, amaana yoon bii nag xatta matte la matee fan darasat mu ràpp asara njeexitam. Bàyyi ne maa ngi yaakaar yoon bii mooy li nga xam ne moom lañ nit ñi jugtee léegi, ku dee rek ñu koy doonante. Bàyyi ne maa ngi yaakaar, maa ngi ñaan Yàlla yoon bi Yàlla na ràpp ay saaram, Yàlla na nekk loo xam lu suux la ba dootu feeñati. Fan darasat daal di ràpp asaaro ay njeexitam, dégg nga de. Wallaahu Yàlla ahlamu moo aji xam bi axbaariha, si ay li nga xam ne moom mooy xibaaram. Intaha wax ju jaana.